Jaa ngeen jëf mbokk yi ci ànd geeg bàyyi xel gi ak Solution TV. Ginnaaw bi ñu leen sante, jaajëfal leen, am mbégte de dellusiwaat ak yéen fi nga xam ni mooy ci seen Solution TV. Ñaanal bu baax Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Nuyu waale suñu buntu ci kër Cheikhul Khadim Khadim Rasoul, mooy Serigne Souhaïbou Diène. Nuyu mbooleem njabootu Cheikh Issa Diène gi. Mbokk yi, tey ñoo ngi fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Dafa am nag benn jàngat boo xam ne tey jii moom la ñu bëgg a door, incha Allah. Jàngat bi dana am ay points yu baree bari yoo xam ni dana ko wane. Bi ci njëkk, daañu waxtaan ci inondation yi xewoon ci Touba. Ba ma gis ci sax ay nit yu def ay vidéo gërëm jenn jëmm joo xam ni mooy maire bu Dakar. La ca xew lépp ak gëstu bi nga xam ni def nañ ko ci mbir yi, yooyu yëpp incha Allah daañu ñëw daal di ci wax suñu xalaat, nan la ñu gisee inondation bi, yan gëstu lañ ci def, fan ak fan la ñu dem, lan la ci état bu Sénégal def, est-ce que ñi ñuy wax ni ñoo fi jëlee ndox mi ñoo ko fi jëlee, ñi ci àddu woon ni Barthélémy Dias moo ko fi jëlee, nan la demee, loolu lépp dinañ ci ñëw. Ñaareel bi, démb gis nañu Modou Fall, ginnaaw jàppanteem ak ndaw soos yi, am na ay kàddu yu mu yëkkati. Ginnaaw bi mu waxee dëgg gi nekk ci moom ni musul voteel ñi fi nekk, ki mu bëggoon mu falu moom la voteel, waaye malheureusement gañewul. Nee na tamit musul wax benn kàddu bu ñaaw it, musul ñaaw ci xare bi. Loolu lépp dinañ ci ñëw bu àndee ak dogalu borom bi, incha Allah. Bu ñu ci dollee ku mel ni Tunkara, nga xam ni ku doomu daara yu baree bari estimé woon la ci wàllu xam-xamam, ci taxawaayam bi nga xam ni amoon na ko ci côté daara ak ci côté peuple bi. Mu dem ba dernier virage, mu mel daf mel ni état bu Sénégal daf ko nax. Loolu nag kàddu yi ñu ciy indi rek toftal ko, muy kàddu yi sax daanaka no comment lay doon. Muy ci jamono dafa dajeek président bii ci plateau, mën naa wax sax moo ko invité woon, muy président Bassirou Diomaye Faye. Président xamal ko ni ko ñun kat suñu mbir du gâteau, du séddoo. Waaye la ca président toftal ca njeexantal ga mooy li jar a déglu, maanaam li mu wax Tunkara ba Sénégal yi baree bari di wax ni sax kon ndeke yoo lii moo tax ñu bari mënuñoo bëgg Pastef ak ñi ko jiite. Lii lañ bëgg a waxtaanee soo àndee ak dogalu borom bi. Mbokk yi, ñu gërëm Serigne Fallou Gumbale mi nga xam ne mooy jàpp ci liggéey bi. Ñu dooree ko ak inondation yi nga xam ni am na ci Touba. Def naa kuy murit te dëkk Touba, rawatina Cheikh Ahmad Bamba di sa sëriñ, li Barthélémy Dias def doo ko ñaawlu. Waaye li ci ñaaw ak liñ ciy ñaawlu mooy gannaaw bi li ci am, propagande yi ci am, ay nit dem filmer kër Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké di wax ni inondation yi dem mbënn mi sudul woon ak Barthélémy Dias du baax. Gis naa ci sama xarit, tey duma ko attaqué, tey duma ko def li muy bañ, sama waay la Mamor Mbaye. Waaye rek comme dañuy waxtaan te itamit nit su fekkee dafa gis lii gisaat lii, war na ko indi penc mi ñu toog waxtaan. Damaa gis mu ni Barthélémy Dias moo fi jëlee ndox mi, wala budul woon ak moom mbënd mi ci Touba dana doy waar. Ñu déglu Mamor Mbaye, après ñëw ci ñun gëstu bi ñu def fii ci Touba, yan moyen la ci état def, fan laa dem, lan laa fa gis, après ñu dellusiwaat ci waxtaan bi.
Mbënn mi Touba.
Waaw.
Ministre bi nee na du sunu nawet.
Waaw.
Waaye nag état dina si def li mu man, te état gis nañ la mu man, indi na ay moto pompe ak yooyu.
Non, mbënd ma moom Barthélémy moo ko réglé.
Waaw, xam nga Barthélémy li mu indi moo ëpp li ministre bi indi. Ñun ñëpp gis nañ teg nañ
moom ñoo ngi ko ci sant ndax ñun.
Léegi déglu ma rek sëñ Maam moo tam nañ def.
Mun ku liggéeyal Sëñ Tuubaa rek ñu sant la.
Waaw.
Ku tooñ Sëñ Tuubaa ñu duma la.
Ginnaaw kaddu yi Mamor Mbaye yi, man ci sama jëmmi bopp, ginnaaw bi ma jaajëfalee sous préfecture bu Ndaam, def naa ne ñi ci Touba ñëpp xam nañ ko, ñi wër tund Touba yëpp xam nañ sous préfecture bu Ndaam. Ñu gërëm kilifa gi nga xam ne itam moo fa nekk, muy préfet bi fa ne. Man damaa sol sama dàll démb dem fa, bon, gis fa ay surprise yoo xam ni Dafa yell, jekk, jaadu, su dee waxkat laa ci pénc mi di joxe ay xabaar ak di joxe information, su ma gisee luy wuute ak li xew ci dëkk bi, su ma ko waxul, dafa mel ni complice laa ci li xew. Dama jékki-jékki gis Barthélémy Dias, comme ni ko Mamor Mbaye waxee, ñu ne indi na fi ay moto pompe ginnaaw bi nga xam ni ndox mi bari na. Yëf yi nag defal nañ ko propagande boo xam ne da ngay foog ni 100 machine la, donte ni jëf ju am solo la itamit, ñu ngi ko ciy jaajëfal. Waaye maanaam propagande bi moo yaatu ba nga xam ni boo dee seetaan vidéo yi da ngay foog ni ay moto pompe yu baree bari la. Loolu benn la ci leeral yi. Ñaareel bi, man bi ma demee ci sous-préfecture bu Ndaam, ma waxtaan ak kilifa ga fa nekk ak ña fa nekk. Beneen baat mooy li may wax ni soxlawul yow nga di ma gëm wala nga naan wax naa dëgg wala waxuma dëgg. Bu dee da nga dëkk Touba wala département bile, da ngay jël sa tànk nga laaj ci sous-préfecture bu Ndaam, nga dem fa, di nga gis man li ma lay wax. Ci waxtu yi may wax ak yow, su fekkee ni oto ya fa nekk demul, ñaari oto yoo xam ne ay conteneur lañ yoo xam ne armée moo ko fa indi, ña nga fa, ma ngi yeb ay bagage yoo xam ni la ca nekk après dinaa la ko wax. Ay dépôt itamit ma nga fa, su fekkee jeexul tey, soo demee dinañ la wan bagage wala ñu wan la ni la fii la mbir mi nekkoon. Soo demee ñu dugal la ci ay bërëb yoo xam ne fa la ñu wàccee mbooleem matériel boo xam ne moom la état indi woon, ak ay bon yoo xam ni bon d'essence la pour daal di koy def ci moto yi, pour daal di koy pompe. Lu commencé ci satala, bala ma ñëw ci li ma kilifa gi, li nga xam ne moom la kilifa gi wax, moom mi yàgg assister inondation yi. Lu commencé ci satala ba ci dàlli bot yi nga xam ne moom la ñuy sol pour ndox, matelas, ay lal yu ñu monteegul nga xam ne équipe bi ko war a monter ña nga fa, moustiquaire, ay siwo, ak li nga xam ne moom mooy ay pompe, moto pompe, ceeb, dëwlin, ba ci sax pomme de terre, lépp loo xam ne nit daf koy soxla ci moment wu jafe-jafe. Boo demee ci sous-préfecture bu Ndaam, dañ lay wan ni la état bi moo fi wàcce lii pour li nga xam ni mooy inondation bi. Muy benn. Ñaareel bi mooy su fekkee ni da ngaa dëkk Touba te daan ñëw yor oto wala sax ngay dugg oto, daa nga am difficulté. Su fekkee da nga daan jóge Touba di dugg, maanaam di dugg ci biir dëkk bi, nga wër rond-point Mbàkke bi jëm ancien garage bi, am na benn distance bu yaatu bu nekkoon foofu boo xam ne pour nga mën fa jaar, ñun dañuy obligé dem bokk ji benn voie bi. Waaye ci nii may waxee ak yow, lu ndox mi bari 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 ak disposition yi nga xam ne état bi jël na ko, bu tawee 24 heures su la neexee nga jaaraat sa oto nga dem. Muy benn. Lu mel ni waa Touba ci kanam ak liggéey bu am solo bi nga xam ne ñoom it def nañ ko, xam naa ñu ngi ciy ñëw, ak ay kilifa fii ci dëkk bi, moo xam ñi sant Mbàkke wala ñu bokk ci état bi, mën nañoo confirmer li may wax. Du benn du ñaar boo xam ni kilifa ga bi jiite bërëb bi, sous-préfecture bi, maanaam ay nit ñëw nañu soxla ay moto de pompe, mu boole kook ay bon d'essence yoo xam ne état bee ko joxe, ñu jox leen ko, ñu dem yóbbu ko ci barab di toppatoo équipe ba fa nekk, boole ceeg maanaam matériel yi li muy bari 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 yépp, liggéey bi ci war chaque jour, chaque jour ñi ngi wàcc ci terrain bi di xool fan la ndox mi nekk, ñu mën ko évacuer. Waaye matériel bi fi état bi indi, soo demee da nga ciy teg ci bët, maanaam nga tiim li nga xam ne mooy li nit ki war a jëfandikoo su tolloo ci jamono inondation wala mu manqué ko. Limal naa la ko léegi ci diggante lal, matelas, satala, ay pelle, ceeb, dëwlin ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ni man li ma ciy wax doyul, mais dama lay yebal nga dem ba ci sous-préfecture bu Ndaam, nga daal di dem nga def sa gëstu. Soo demee di nga gis li may wax. Ñaareel bi, kilifa gi moom nee na li ko jaaxal bu demee ci réseaux sociaux yi wala mu xool xool télé yi, maanaam ñuy wax ak di minimiser li nga xam ni mooy seetaanuk état ci dëkk bi ci wàllu inondation yi, nee na moom dafay jaaxle. Parce que man démb weekend la, dimanche, samedi, démb maa nga fa, tey maa ngi fa nii, te itamit fa laa jaar léegi nii. Ñoom ña nga fa, ñu ngi liggéey, maanaam amuñu samedi, amuñu dimanche. Fekk fa ay nit yoo xam ni dañoo waroon dem vacances te demuñu vacances ndax inondation yi, ndax jafe-jafe bi. Fekk ay nit yoo xam ne ci seen repos lañu waroon nekk, ñuy liggéey. Léegi bu dee gis nga loolu, nga dem ba yegg, Kilifa gi toog waxal la ni la bi ma dalee assister lu jëm ci wàllu inondation ak lii ak bi ma dalee liggéey ci yu mel nii ba léegi, c'est la première fois mu gis moyens yu toll nii état dugal ko Touba ci xeetu liggéey. Maanaam moom mi gérer bërëb bi, moom moo seede loolu. Ñaareel bi, man li may wax lépp loolu doyul rek pour mu nettali ma, mais damaa dem def visite, mu xool matériel yi. Nee naa la ñaari oto armée ña nga fa yoo xam ne comme ca màggal ga bi nga xam ni ndox mi manqué na, am na ci ndox yoo xam ne état moo koy indi. Fekk naa fa itamit oto armée bi taxaw, indi ñoo seeni citerne taxaw. Boo demee noonu ngay fekkee ci biir sous-préfecture bi ay conteneurs yu fa nekk yoo xam ne ay bagage la def, lépp ngir aider ak jàppale ñi nga xam ne ñooy ñi ne ci mbënn mi. Kon lii ku mel ni man dëkk ci dëkk bi, su dee gis naa ko doon gis ay bërëb yoo xam ne ndox dafay taxaw, Touba ca Kanam di ci def liggéey bu am solo. Bi yëfi ne càpp ñu ni coppet li lenn ci askan wi dem uti ay bërëb yóbbu leen fa ngir dërëm ak ñaar dërëm ak 1000 francs yi nga xam ne ñu ngi koy récolter ci taalibi Sëñ Touba yi, di ko dugalaat ci taalibi Sëñ Touba yi, ci diggante làmp ngir leeral dëkk bi, ci diggante ay moto pompe ngir évacuer ndox mi, ci diggante lu bari, defar ay taleeg yu baree bari. Ginnaaw bi ñu ko defee ren, Yàlla dogal ñu dajeek état bu xam fan lay dugal xaalis ak nan lay jëfandikoo wàllum inondation ak ndox ngir mu dem liggéey booba gën a amati solo. Moo tax kon maa ngi gërëm sama xarit Mamor Mbaye, di ko wax ni mën naa am dafa amul ay xabaar, waaye man de su fekkoon ni damaa gis Barthélémy Dias indi lii Touba ñaari moto pompe, ginnaaw bi ñu ko ci jaajëfale, gërëm ko, sant ko, su ma gisoon mu def ko, su ma taxawee ci télé suñ nee ndox ma ca Touba, du ma wax ni diwa ko évacuer. Su fekkee mënumaa tudd li état def, kon sax ma ni Touba ci Kanam ñoo ko def, wala sax su la neexee nga ni taalibi Sëñ Touba yi ñoo ko def, ndax li taalibi Sëñ Touba yi di dajale am ñu ko jaarale ci Touba ci Kanam mu koy defaat ci dëkk bi. Kon su la neexee, soo bëggul tudd genn kuréel, nga ni ndox mi kat taalibi Sëñ Touba yi jëlee nañ ko ci dëkk bi, su dee bëggoo tudd état, bëggoo tudd li mu fi def. Kon loolu sama conscience mayuma ak li ma fi gis ak fi ma daan jaar muy ami ndox ak lépp, man may wax ni lii mi ngi ci dëkk bi. Xam naa su doon waajaloon naa ko ànd ak ku mel ni topp wala Serigne Fallou Gumba la, dinaa dem ci bërëb yi nga xam ne ku daan dugg Touba xam nga ni fii kenn du fi jaar, da ngay dawal sa oto bu tawee même pas 24 heures da ngay dawal sa oto nga jàll. Disposition yooyu état def ci, Yàlla na ko Yàlla fay te daal leen ni jàppale bu baax a baax. Gërëm sëñ Cheikh Thioro Mbacké itamit ci taxawaay bi mu def. Ñu dem ci Modou Fall, dafa yëkkati woon ay kàddu ginnaaw bi mu waxee itamit joxe position bu leer, te itamit nit ku dëgg noonu lay mel. Gis nga, nit ku dëgg da ngay wax dëgg, maanaam bul buruxlu. Modou Fall nag jàpp ma ni li mu def buruxlu la, waaye wax na dëggam, mooy man kat voteelu ma ñii, bëgguma woon ñu falu, kii laa bëggoon mu falu, mais Yàlla def na ak dogalam. Ci biir loolu nag daa wax lu du dëgg. Ci biir loolu Modou Fall dani musumaa ñaaw ci xare bi, maanaam musu cee wax naka sudul noonu, musu cee def li nga xam ne mooy wax ju ñaaw, peut-être yoo xam ne mën naa toogaat fii di wax, ndax am na ñoo xam ne dañu wax ne Modou Fall jàppanteem ak Aïssatou moo tax mu bëggoon a buruxlu pour neexal patriote yi ñu jàppale ko ci combat bi. Modou Fall.
Ñii bi nu ñëwee, man voté lu ma leen. Amadou Ba laa voteel, parce que moom laa bëggoon mu falu. Te damaa amoon yaakaar ni day falu.
Sax doo ragal nag.
Yaa ngi dégg. 20 heures laay déglu résultat yi, affaire bi am nu mu demee. Ma ne naa bàyyi ba 22 heures ngir waa Fuuta bu ñëwee dimbali ma, parce que résultat Fuuta yi ci laa ajoon sama yaakaar.
Foofu nga wekku woon.
Fa laa wékku woon. Mais bi ma commencé dégg ay Ourossogui, Danno Maayo, ay Relaawo Njum, ma ni oh, affaire bi am na changement de.
Nga commencé ñàkk.
Oh, Amadou laa bëggoon mu gañe, mais Yàlla ñii la ko jox. Bi ko Yàlla jëlee jox ko Jomaay ak Sonko, damaa nangu, accepté, ñaanal leen, parce que nag am naa ay xarit ak ay wëllëre yoo xam ni danoo sonnoon lool pour Jomaay ak Sonko falu. Ma nangu li Yàlla def avec plaisir, waxuma ci woon lu ñaaw, duma ci rus.
Ginnaaw kàddu yi kon ñun mën nañoo jàpp ni Modou ko kiling la ci wàllum réew mi, waaye léegi dañuy dem ñu ànd Modou kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko ay weer ci ginnaaw wala at ci ginnaaw. Yan kàddu la yëkkati woon? Ndax kàddu yooyu kàddu saaga la wala xuslu la Wala ndax kàddu yi rafet la wala.
Xam nga man sama ngërëm ci kan laa koy njëkkee? Première dame. Keroog bi mu may woo di ma yónnee suukaru koor, yaa ngi toog ci sa kanam. Ba mu ma yónnee suukaru koor, Marème Faye Sall, su ma ci yemoon ba kooru déwén soxlaatuma xaalis. Parce que xam ngeen ni suukaru kooru Marème Faye Sall bokkul ak suukaru koor yenn yi. Yaa ngi dégg, Pape? Ma sant ci Yàlla nag bu baax, gërëm ko ci. Koo xam ni koor gi dañ ne des na 2 jours, mu yónnee la suukaru koor. Ñu ni déetawaay jëkkëram, muy borom këram, di borom këru réew, di borom réew mi, am fu mu ñu teg, di ñu yónnee teraanga. Sama oto bii ñu yàq, miir bi yàq démb, moo ma ko jëndal. Man damay gërëm Macky Sall chaque jour. Di ñaanal Macky Sall chaque jour. Ku mu naqari nga gàddaay dem Éthiopie.
Mais dafa sori.
Wala nga dem Mali.
Kii rek Côte d'Ivoire.
Wala nga dem Côte d'Ivoire.
Mu jeex.
Maa ngi gërëm Macky Sall, ku ko bëgg a, ku ko bañ a dégg da ngay dee. Soo deewee dootoo ko dégg. Maa ngi gërëm Macky Sall. Suñ ko xamul mooy maa ngi gërëm njiitu réew mi. Buñ ko xamul mooy maa ngi gërëm njiital APR. Buñ ko xamul mooy maa ngi gërëm borom këru Marème Faye Sall. Léegi xam nañ ko. Maa ngi koy gërëm. Di gërëm soxnaam. Di gërëm le ministre Moustapha Diop. Pape, 30 Getzner du ay fo.
Ba tey joxoo ma ci sama wàll.
10 mètres mbasin, 100 000 francs lay jar, mètre 10 000. Nga doog a fay ñaw 50 000, muy 150 000. 30 jours yëre boo sol solaatoo ko. Buñ la jàppalewul woon doo ko mën. Ñi nu koy defal defaluñ leen dara. Seen mbaax lañ am rek di ñu ko defal. Ñu nit ñi bëgguñu ñu am fu ñu toll. Yàllaa ñu ko def. Kum naqari taalal sa gazu maam nga toog ci.
Kàddu yi man jàpp naa ni moo gën a ñaaw sax ay saaga. Parce que defe naa ne amul benn doomu aadama ci Sénégal, amul benn doomu aadama, man bokk ci sama xalaat. Wallahi, wallahi, wal quraanil azim, su ma yoroon teraanga muy jaar sama loxo di doom ci doomu aadama yi, Modou Fall dana jot wàllam. Su doon maa yor joxe lu ñuy joxe doomu aadama yi di ci jot, Modou Fall dana jot wàllam. Maanaam pour wane ni kenn iñaane wu ko lu mu war a am. Maanaam dañoo gaaw ci Sénégal yi, dañ maa iñaane li may am. Loolu taxoon na mu daal di yëkkati kàddu yi. Waaw, bi mu yëkkatee kàddu yi, li ci naqari Sénégal yëpp mooy Marème Faye Sall, bu réew mi normaloon, wërta dem xool weeru koor muy 30 jours, 30 jours yi di 30 jasneer, maanaam 30 grand mbubb. Ku jaar ci tailleur xam ne grand mbubb jasneer lu mu gàtt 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 gàtt, su fekkee ni ñaw bu baax lañ ko ñaw, ki la ko ñawal ñawal la ñaw bu baax, lu mu gàtt gàtt dana ëpp 300 000 muy ñaw bu baax. Su fekkee ñawal nañ ko ñaw bu baax, tissu bi di nekk tissu valeur, grand mbubb dana ëpp 300 000 wala 250 000 daal dana ëpp. Waaw, léegi 30 jours Marème Faye Sall amulum xëy, embauché wuñ ko, liggéeyul ci administration bi, amul fonction, amul lenn état loo xam ne bu réew mi jaaree war nañoo mën a jox Marème Faye Sall kees muy séddale ci loo xam ne après amul audit, amul lijjanti, amul dara. Léegi nit kooku yor alalu Sénégal, yor alalu réew mi, mën a jël 30 jours yoo xam ne daf la jox ay yére ni la yaay sol, ba pare itamit jox la suukaru koor boo xam ne nee nga fii ba déwén su la neexee nga dund ci, te mu leer na la ci sama alal, ci alalu sénégalais bi wax ak yow ci la ko defee. Sénégalais bi génn di wax ak yow, nga ne ko taalal sa gaasu maam nga toog ci. Mais loolu lan moo gën a mën a nekk wax ju ñaaw? Taalal sa gazu maam nga toog ci bu la naqaree. Maanaam nit ki naqariwu ko parce que Modou Fall dafa am teraanga, naqariwu ko parce que dafa toog TFM, naqariwu ko parce que dafa sol ay jesner wala dafa sol ay yére yu rafet. Mais daf ko naqari parce que dañu jël alalu Sénégal jox ko soxna njiitu réew mi, mu ci def ay ndimbalam ci ñoo xam ni bu doon dañoo nattal kees wala nattal budget Marème Faye Sall, ñu gis ko ci néew di doole yi wala ñu gis ko ci hôpitaux yi wala wala wala. Da du ma ni defu ko fa de, mais ñu gis ko ci ñooñu, d'accord. Mais ku mel ni Modou Fall nga xam ni ci lim présenté Sénégalais mooy mën na boppam, nee na moom buy bëringu sax day dox, mën na boppam. Yore nga daara di jàngale, am nga loo fay am, kon sonn mën ngaa wutal sa bopp yére pour def émission. Marème Faye Sall jox la suukaru koor bu duun, yamu ca, mu jox la 30 jesner ci durant weeru koor yi nga koy sol ci émission bi. Mais loolu sénégalais yi bu ñu la waxee ni la, bu ñu la critiquer parce que seen alal ji ñu jàpp ni dañ la ko jox, loolu lañ la critiquer. Barki dem gis naa nga xas Aïssatou Diop, wala boog sax nga baal ma ci loolu, du Aïssatou, mën naa am du ay, parce que tuddoo turam, tuddoo turam. Mais bi nga waxee sénégalais yi bari dañ ñu xëy ne moom ngay wax, moom Aïssatou bi mu jógee dafa def réplique di moom ngay wax. Nga ni monte ay marché jóg na fi, dóor jóg na fi, toog muy dox jóg na fi, yu bari jóg na fi. Waaw, mais loolu kay itam dañoo waroon a laaj ni yow it Modou, maanaam ci ban critère Maanaam la la état joxe lu duun, moo xam ay tonne ciment, moo xam ay jesneer wala xaalis wala leneen, ak ñi la ci daan dimbali, ci yan critère lañ la ko doon joxee, ci yan? Loolu sénégalais mën nañ koo laaj. Léegi suñ ko laajee ni Modou Fall lii ñaawlu loolu, waroo ni toog leen, maanaam taal leen seen gazu maam ngeen toog ci wax jooju dafa ñaaw. Moo tax kon tey boo ñëwee nga ni mosoo wax lu ñaaw, ah kay, sénégalais yi mën nañoo fàtte fàttelu, sénégalais yi mën nañ laa bàyyi ci biir, mais am na wax yoo xam ni kenn du ko fàtte, ndax ki nga ne taalal sa gazu maam nga toog ci, yéene woo ko jàmm. Moom alalam la la laaj, dan la sa waay sama alal jii ñu lay jox jaaduwul, nga ni ko taalal sa gazu maam nga toog ci. Loolu aw saaga la, da ngaa mënta saaga rek, mais da ngaa saaga. Da nga mënta saaga rek, mais li nga def mooy saaga, da ngaa saaga. Loolu lañ ci doon wax rek pour wan ni réew mi dañuy bàyyi noonu rek mu sedd, waaye fàttewuñ dara nag. Fall yaram, fàttewuñ dara. Sa sant bi nag dafa yiw lool. Ñi may jàngal alxuraan Fall lañ sant, moo tax yenn yi mënu ma ko wax ci ko sant Fall. Bu doon Njaay nga sant wala Mbeng wala Mesere wala kun wala leneen, Kante wala yeneen, kon dinaa xam ni may waxee. Waaye comme Fall nga sant, mënumaa wax ci ko sant Fall dara. Modou Fall. Tunkara dafa nekkoon ci benn lancé, defe naa waxoon naa leen ko ci sama njëlbeenu émission, ci njëlbeenu présentation bi. Aywa, ñu dem déglu Tunkara ak président Diomaye bi ñu dajee 2STV, am développement bu président def boo xam ne moo lay firndeel ni ndeke gaa ñi yàgg nañoo wax ni séddoo du fi am. Ndeke ci fin bi am na lu xew ci diggante Tunkara ak coalition bi mu àndaloon bi muy dem ci Macky Sall. Ñu déglu président te dellu si waat.
Boo xoolee, am na sax question yu ko la, am na ay questions yoo xamante ne jaar nañ ci. Mooy comment se fait-il que ñu bëri ñëw ñu ànd ak ñun, ndax loolu du affaiblir suñu coalition? Am na ñoo xamante ne ñun bu ñu nangu woon ñoom lu ñu bëgg, kon ñu ànd ak ñoom.
Comme kan?
Non, du ma nekk di tudd tur parce que amul importance. Am na ñoo xamante ne ñëw nañu, ñu waxtaan ak ñoom, ñu dem ba ca biir ne ñu bu ñu ñëwee lii la ñu bëgg. Ñu ne leen ñun lu ñuy waxtaanee suñu ànd, Sénégal la ñuy teg ci kanam, waaye duñ ci teg lii nga, lii la ñu lay jox, lii la ñu lay jox, lii la ñu duñ ko def parce que pour ñun Sénégal du gâteau.
pàccoo, Yéen fu mu toll nii, ñan ngeen, kan moo ñëw si seen coalition?
Tey ci recalé yi, Boubacar Camara nga fa.
Boubacar Camara, waaw.
Am nekkoon nañu ak Bruno D'erneville.
Bruno.
Nekkoon nañu ci recalé yi toujours Yacine Fall.
Yacine.
Ñu ngi ak Madieye Mbodj. Ñu ngi ak RND. Ñu ngi ak Teranga Sénégal.
Diallo Diop, waaw.
Ñu ngi ak Jot Sa Réew. Ñu ngi ak seen mouvement sax, ñu ngi fa defar. Donc et plein d'autres mouvements yoo xamante ne ñëw nañ fekk defar.
Defar mooy kan?
Man de loolu yëguma ko. Ah, man de yëguma ko.
Yëgee ko fii.
Man de yëguma ko.
Yëgee ko fii.
Ah, man de yëguma ko.
Yëgee ko fii.
Te xanaa du ma jiite mouvement boo xam ne yëguma fu mu.
Xam nga.
Ah, yow yëguma ko.
Non.
Yaa ma ko yëgal.
Bàyyi ma yëgal la ko. Xam nga, invité woon nañu le 16 septembre pour nga bokk ci présentation bi. Maa la woo. Te même après le 16 septembre toog naa ak yow. Ñu añandoo. Bi nga mënulee ñëw, am na ki nga ma jox numéro, kooku moo la fa teewal. Kooku ñëw na seet si ñu ak yeneen membre mouvement bi. Ne yow yaa demal sa bopp si Macky Sall, waaye moom ci ñun lay ñëw. Waaw.
Bon, léegi xam nga loolu.
Amul si ndigal. Kooku dem amul sa ndigal.
Non, xam nga justement nag loolu mooy problème mu parti politique yi.
Bon, ñun.
Kaddu yi defe naa ni leer na. Président sax, mbokk yi, bu ngeen seetloo, ku am yar la. Président ku am teggit la. Président ku am sutura la. Ndax dañuy bërët rek, Tunkara ni ko ñan la, mu ni noo jërul tudd tur. Ndeke boobu li président doon bañ mooy xam na ni mouvement bi nga xam ni moom la Tunkara taxawaloon ngir di ko nappee Macky Sall wala ngir di ko dëgëralee ay tànkam. Yëg na ni mouvement bi Tunkara képp a ci nekk. Yëg na ni mouvement bi Tunkara day dem waaye ñoom duñ dem. Mu wax ko Tunkara ni ko waxal, mu ni ko déedéet, du ma tudd tur. Mais après, comme Tunkara puus na ko ba ci biir ni ko limal, président di lim, di lim, di lim, di lim ba limaale bosam. Alors bi mu limee bosam, mu ni ko déedéet, te parce que man maa njiit li te demaguma. Mu ni ko waaw, yow bistel jokkoo nañ, woo naa la, nga yónnee ma ndaw sàngam. Bi ma yónnee ndaw loolu, bi mu ñëwee am na lu ñu wax. Yow bi nga ne da ngay dem ci Macky Sall ngir jàppale ko, ñoom dañu demuñu. Kon mbokk yi, maanaam Tunkara Mënoon naa bañ a jot, mënoon naa bañ a dégg lii mu dégg. Mais lu tax mu dégg lii mu dégg? Parce que bon, dafa am lu président Diomaye yëgoon ci jamono jooju te moom yëgu ko. Ndekk kon gaa ñi dinañ monter ay association, monter ay mouvement, monter, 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 waaye bu dem jotee, ndeke ñoom kese ñooy dem. Sa Ndiogou daana ko wax, ndeke maa ngi doog a dégg wax ji. Ndeke nit dina créer lu rëy, yor mbooloo, mbooloo mi rëy, nga jàpp ne yow la ñu àndal. Dem jot nga dem, yow képp yaa dem, ndeke mouvement bi demuñu. Loolu mën nañ ko gis ci ku mel ni Papa Diop. Papa Diop, suñu doom bàyyi boobu, ci élection yi passé ci Assemblée nationale, ci député yi. Gis nañ ko ci ñu bari ci élection yii nii sax, présidentielle yi. Nit ko am mbooloo mu bari, ne foo xam ne da nga naan man la, ndeke man la gi yow la. Soo ne nii laa jaar, gaa yi ni la nii laay jaar. Gisoon nañ ko itamit ci monsieur Nen. Nen élection yi passé, bi mu toogee ni moom du dem, ndeke waa këram yi dañoo dem campagne li Jomaay. Monsieur Nen, ndeke bi mu ne damay xaar deuxième tour, waa këram yi ndeke dañoo dem wootale président Jomaay. Moo tax bi mu demee ba xam ne waa këram dañoo dem wootale président Diomaye, mu génn ni ñi ngi réclamer suñu wàll ci yëf yi, parce que ñun 54% yi ñun ci lañ bokk. Mbokk yi, maa ngi ñaan réew mi ñoo ko bokk, ñu rafetal ko. Gis nga politique bi, bees ko moytuwul, dana fi teg gàcce nit. Man nag sama problème, te foofu laay jeexalee, mooy des fois fi nit di toll ba ku mel ni man ak keneen di gis li xew te wërta xew, lan moo tax moom du ko gis? Te duma xalaat mukk ni alalu àddina moo tax mu di ko def, ndax jàpp naa ni nit war naa ëpple boppam ñu di ko jox as lëf ci xaalis pour muy défendre benn cause, wala nit war naa rus ci àddina ñu di ko fay dara pour muy défendre benn cause bu mu gëmul, di wuuteeg li mu gëm. Maanaam sooy bu am na gëm-gëmam bi, lii la xalaat, lii mooy ay xalaatam, waaye xëy na bàyyi xalaatam boobu ndax alalu àddina buñ ko jox, ndax jënd guñ ko jënd, ndax fay guñ ko fay ni ko kaay wax. Xam nga tey ku da ngay dégg ku koy rafetalee sax naan ku ñu fay nga liggéey. Waaye léegi bu fekkoon ne man dañ maa fay, ma ne ci benn liggéey di liggéey, léegi ñu tuddee ko fay, man ne ci liggéey loolu di liggéey, di liggéey ba yàgg, fekk Assane Mesere laay liggéeyal, ma xëy xëy Sa Ndiogou ni ma damaa bëgg nga liggéeyal ma. Xam nga muy beneen liggéey. Waaye léegi bu fekkee man liggéey képp la, mën naa bàyyi liggéey boobu ni ma doon defal Assane Mesere, dem liggéeyal Sa Ndiogou. Waaye loolu wërta tax xalaat yu rafet yi ma amoon ci Assane Mesere ak lu baax li ma doon wax ci Assane Mesere, ma xëy nag wëlbati ko ndax Sa Ndiogou li may fay, di xas Assane Mesere, di ko xarab, di wax ci moom lu bon, di wax ci moom lu ñaaw, xëy nag di tagg Sa Ndiogou mii nga xam ne musuma ko waxal lu baax te musuma xam ci moom lu baax. Ma xëy changé sama veste, di wax ci Sa Ndiogou lu baax, contraire que la ma gisoon ci moom ak la ma xamoon ci moom, léegi di asarné wu ci Assane Mesere. Mais loolu kay moo jaadu, loolu kay la ñuy condamné. Waaw, da ngay liggéey yow, d'accord, da ngay liggéey APR nga nekkoon, da ngay liggéey, da nga doon défendre APR, d'accord, léegi nee nga Pastef nga ñëw, moo xam dañ laa ni kaay défendre ñu wala défendre ñu, moo xam lu xew, moo xam kenn la jël. Waaw, mais boo ñëwee, gis-gis ba nga amoon ci Macky Sall bu doon bu baax, bàyyi ko fa, bu ko xas. Pastef nga nekkoon doon ko défendre, xëy nga xëy dem nga feneen. Bu dee la nga doon wax bu njëkk ci yow, bëggoo décrédibiliser sa bopp, bëggoo futti sa bopp ci askan wi, mais bul gisaat leneen, bul bàyyi li nga gisoon. Lii mbokk yi la ñu indi woon doon ci laxante biir ak yéen. Lii ma wax lépp nag sama xalaati bopp la. Waaw, sama xalaati bopp la. Li may wax mën naa am ma juum ci wax ji, mën naa am ma ñàkk a juum, waaye dama jàpp ni li ma xalaat bokk naa ci ak li ëpp ci Sénégalais ay xalaat. Loolu laa jàpp, ndax kenn amul doole wala pouvoiru wax li nga wax te keneen amu ci xalaat. Sant nañ leen bu baax, gërëm leen, jox leen ab dikk ba beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.